Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki Ngaabu Xam-Xam TV, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene dikkaat ak yéen seen tënkum xibaar yi. Ki leen koy amalal di seen mbokk, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Di wax rek mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy doog a dab, ngeen di abonné tey like tey partage vidéo yi, dana am solo lool ndax bokk na ci li gën a dooleel liggéey bi, incha Allah. Mbokk yi, ñëw ci tënku xibaar yi. Tey la 20 fan ci rakkaati gàmmu, doon la 23 11e mois 2024. Ñu ñëw ak yéen ci la nga xam ne ba tey mooy xew foofa ca Palestine. Foofa nag nga xam ne mooy Palestine, ab massacre mooy majisaratu bu doy doy waar boo xam ne Israël amal na ko fa, fa ñuy wax Baytilahiya. Muy massacre boo xam ne ci kër la ko def, daal di fay bombardé. Waaye kër googu de, ginnaaw ba nga xamee ne moom israéliens yi bombardé nañ fa, faat nañ fa famille bu lëm. Ba tey it foofu nga xam ne mooy ca Gaza, muy ca Palestine, ba tey fa ñuy wax Xayu Saytoon, foofa it am na massacre bu doy doy waar boo xam ne it ba tey it Israël def na ko fa, ba faat fa aw nit ñu baree baree bari, ba am na ci ñoo xam ne ña ngay yuuxu di jooy, ñenn ñi di wax di jooy "Wuy sama yaay", ñenn ñi di wax "Wuy sama baay". Mu doon jëf yu ñaaw yu doy doy waar yoo xam ne image moom duñ ko mën di dugal. Ba tey it foofu nga xam ne mooy Kamaalul Xudwaan, mooy hôpital Kamaalul Xudwaan, kenn ku ne xam na ne ki nga xam ne mooy docteur Naha Taxanim dañ koo blessé woon keroog ci frappe yooyu nga xam ne Israël defoon na ko fa. Waaye moom moomu day ba mu tawatee, ba nga xamee ne ki ko doon taxawu ngir doon ko faj mooy Sahidatu Jawda. Moom Sahidu Jawda moom nga xam ne moom moo ko doon faj, moom Sahidu Jawda moom, ginnaaw ba nga xamee ne Yàlla dogal na mu fajoon ko ba mu wér, moom nag ginnaaw ba nga xam ne naata xam ne wér na rek, diir bu gàtt lañ ci teg, moom it ñu blessé ko ci ay bombardement yoo xam ne Israël def nañ ko fa. Waaye nag loolu it teewut ba tey ña nga xam ne ñoom ay bañkat lañ, muy Kataayibu Suhada ak Kataayibul Ghazam, ñoom ba tey ña nga ca résistant ba nga xam ne ca lañ nekkoon doon ko taxawee ngir lan? Défendre seenum réew. Waaye ñoom ñooñu day def nañ foofu nga xam ne mooy Jenin, attaqué nañ fa ñi nga xam ne mooy arme Israël bi, ba yàq fa ñaari oto, te oto yooyu nag ay militaire ña nga woon ci biir. Ba sax am na ñoo xam ne faatu nañ ci, am ñoo xam ne blessé nañ ci. Waaye nag ñoom israélien daa mel ne du ñu faatu. Dama yaakaar ne faatu ci ñoom mooy blessé, ndax da ngay gis koo xam ne daa faatu, ñu ne daa blessé. Kon nag yaakaar naa ñoom moom faatu xanaa mooy blessé. Xëy na li wolof di rafetal dee di ko tudde faatu wala làqu wala denc. Waaye daal muy lu doy doy waar, te ñoom saa yu ñu waxee rek dañ naan blessé. Kon nag loolu yi ngeen bàyyi ko xel bu baax. Ba tey foofu nga xam ne mooy Rafa, am na it beneen loo xam ne it am na fa, muy ab kamin bu yéeme boo xam ne waa Kataa'ibu Suhada, Kataa'ibul Xasaam amal nañ ko jëme ko ci ñi nga xam ne mooy soldaar yi. Kamin nag mooy embuscade boo xam ne dañ leen ko la ndëgg sërëx gu yéeme, ñu daanu ca ba ñu bëri faatu na ca. Ci soldaar yi am na ñu ca faatu, am na ci ñoo xam ne am nañ ca ay gaañu gaañu. Waaye ba tey it Israël def na attaque bu metti bu doy waar foofu nga xam ne mooy ca Beyrouth, ca capitalu Liban. Waaye nag waxuñ ba xam lu dul ne daal dañoo jibal ne ay dégâts matériel am na fa, waaye nag déggagun ñu wax ci ku ci gaañu wala ku blessé. Du ca ñàkk nag moom, waaye xam naa ne information yi ñun amaguñu ko. Waaye nag ba tey loola it Hezbollah moom it def na attaque bu doy doy waar boo xam ne attaque boobu day metti na lool, waaye attaque ba it yàq na yenn sax ba ci yoon yi nga xam ne ñoo nekk ca Xiifa. Attaque boobu nag mi ngi ko amee ca fa ñuy wax Xiifa, ba sax am na ay yoon yoo xam ne dañoo mujjee yàqu ci attaque yu Hezbollah yooyu. Moom Hezbollah nag mi ngi jëfandikoo missile boobu, missile balistique bi ñuy tuddee Fadi 2, moom la jëfandikoo ba bombardé foofu nga xam ne mooy Xiifa, ba yàq na fa lu bari. Ñooñu nga xam ne ñoom ñooy Israël, bëri na information yoo xam ne duñ nangu mu génn, dañ koy tëj ak di téye loo xam ne lu bëri ay information waroon jàll. Waaye fi lay li lay xamal ne information yi garaaw na, tax na ba Air France moom dafa mujje dakkandil ay tukkeem ci foofu nga xam ne mooy Israël ba fii ak 2025 bi, ci njëlbeenu 2025 wala ci jamonoy fii nga xam ne mooy weer wee ñu jëm di jeexu décembre. Kon loolu rek day wane ne bombardement yi doy na waar lool. Ba tey foofu nga xam ne mooy Russie, ba tey ñoom it ak Ukraine ña nga ca la ñu ne woon. Waaye Russie nag, kooku nga xam ne mooy Corée du Nord di Kim Jong Un dafa jóg di jàppale Russie, ndax dafa am ay convention yoo xam ne ñoom dañ koo signé woon depuis ba ci Première Guerre mondiale ba ci Deuxième Guerre mondiale bi mu amee it, teewut waa Russie.
Ñi nga xam ne mooy waa Corée du Nord daan nañ ñëw di leen jàppale ngir lan? Xam ne kii fa nekk di Kim Jong Un, maamam waa Russie doon nañ leen jàppale. Moo tax bi mu nekkee ci conflit bii nii, ñoom it ñu di ko jàppale. Bokk na ci nag soldaar mi nga xam ne ñooy Corée du Nord indi nañ leen, ña nga ca Kursk di wan Ukrainien yu doy doy waar. Ba tax na image yi nga xam ne ñooy faral di am ci Kursk ak di am ci fi nga xam ne mooy ci front bi, wax dëgg Yàlla, ku ko bëgg di am, mën nga dem ci Telegram, danga ko fa mën a am, ndax image yi day doy waar doy waar goo xam ne du neex a dugal ci site. Kon ba tey it ngeen bàyyi xel ne ñooñu nga xam ne mooy Corée du Russie ba tey it am na ci image boo xam ne Russie da ko caméra. Caméra boobu nag ñi ko amal mooy satellite bu Russie yi, ñoom ñoo ko jël ci kooku nga xam ne mooy président Zelensky, gis ko mu ànd ak convoi. Nga xam ne Russie moom yàgg naa def loolu, du guleet, Russie yàgg na koo def di ko wan. Nga xam ne buñ ko jublu woon a faat moom, faat nañ ko bu yàgg, ndax am nañ accès ci moom ba ci paleem bi sax, code yam fay def léeg-léeg ñoom waa Russie dañ koy am. Ba tax na Zelensky moo tax muy changé ak changé waat. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Waaye kooku nga xam ne mooy Yahya Sarim, nga xam ne moom mooy porte-parole Houthi yi ca Yaman, moom nag démb Yàlla dogal na génn na def benn déclaration. Moom Yahya Sarim na moom, ginnaaw ba mu tuddee Yàlla sunu Borom, tàmbalee ci turam, sant ko moom mi aji yërmande ji, jëfandikoo aaya bi nga xam ne sunu Borom dafay wax ne yéen jullit ñi gëm Yàlla, bu ngeen dimbandikoo Yàlla, Yàlla dana leen dimbale te dana leen dëgëral, dëgëral seeni tànk ba li ngeen bëgg ngeen mën ko am. Ginnaaw ba mu taree aaya boobu nag, ci la wax ne na ngeen bàyyi xel ne amal nañ opération boo xam ne ña ngi ko amal ca foofa nga xam ne mooy Tel Aviv, maanaam ña ngi ko amal ca fële sax laa bëgg a wax, ci sud foofu nga xam ne mooy Palestine occupée. Mu ne nag jëfandikoo nañ ay missile yoo xam ne missile balistique la, yoo xam ne ñu ngi ko tuddee Palestine 2. Ñoom nag bombardé nañ foofa ba yàq fa ay base militaire yoo xam ne it amal nañ ko foofa nga xam ne mooy ci Palestine occupée. Ba tey waa Israël ñu ngi tuumaal Mahmoud Abbas ne lii nga xam ne moo xew ci seen ñaari leader yooyu di Benyamin Netanyahu ak kooku nga xam ne mooy Yoav Gallant, teg gi ñu leen teg mandat d'arrêt international, nee nañ loxoom jugu ca moom kii nga xam ne mooy Mahmoud Abbas. Kon de bay boo xefee danañ la fexeel. Waaye ba tey foofu nga xam ne mooy Canada, Canada am na ay manifestants yu fa am yu am solo, waaye di def lan ngir lan rejoindre ñi nga xam ne ñooy waa Palestine, lañ fay def ñu mën ko bàyyi. Waaye day lan lañ mujje mooy police ba dafa mujje jël ay lacrymogène di leen ko dóor, di ko sànni ci seen biir ngir tas ful ya. Kon yaakaar naa yéen ñiy dégg yenn réew yu bari ñu naan démocratie, démocratie, loolu moom ay naxe dong la. Kon nag bu ngeen di suivre actualité internationale yi, lii di xew ci bande de Gaza feeñal na lu bari ci tappale yi amoon ci àdduna bi. Ba tey it ñu ñëw nag fii nga xam ne mooy Afrique, foofu nga xam ne mooy Nigéria, am na attaque boo xam ne amoon na fa. Waa Boko Haram ñoom ñoo attaqué woon arme Nigéria bi, ba nga xamee ne waa Nigéria yi riposté nañ ci seen kaw, rey nañ fa lu mat 50 soldat. Waaye lu mat juróom-ñaari soldat jàpp juróom-ñetti soldat ci soldat Nigéria yi dañoo disparaître woon. Loolu nag dañoo disparaître, kenn gisu leen. Loolu nag mi ngi amoon bërki démb, dama ko fàtte woon a jàllale. Ba tey foofu nga xam ne mooy Mali it, ba tey attaque am na fa, attaque boo xam ne attaqué nañ ko arme bu Mali, rawatina ci Wagner yi, rey fa ay Wagner yoo xam ne it doon na lu doy doy waar. Te it ku ne xam na ne foofu nga xam ne mooy Mali, kon la ma doon wax rek ne Assimi Goïta munoo yor ak nguur, nguur gi dëgëragut, la fay doon xew jugu ko fa ba tey ngay delloo nguur. Loolu boo ko defee mooy réew ma dana dugg ci góote gu rëy. Moo tax kon ma ne leen Assimi Goïta moo am raison ci bañ gi mu bañ, ndaxte la muy xam ña nga xam ne yoruñ nguur gi mën nañ koo bañ a xam. Kon nag ba tey na ngeen bàyyi xel loolu. Waaye daal njëkk bañ leen fi attaqué woon booba day riposte na riposte boo xam ne mujjoon naa metti lool ci ñooñu nga xam ne mooy terroriste yi. Ba tax na terroriste yi fan yi ci ginnaaw rek moom Mali attaqué woon nañ ñetti base ci base yi terroriste yi, ba jàppoon ne sax loolu dana ci def effet, waaye terroriste yi tëru nañ leen ba def jëf ju ñaaw ci ñooñu nga xam ne mooy Wagner yi. Kon ñu ñëw fii nga xam ne it mooy Sénégal. Sénégal nag ñoo ngi leen di fàttali ne kooku nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy la 27 ak le 28 am na bis boo xam ne journée alquran international ca salle Abdou Diouf, salle conférencière Abdou Diouf lañ koy amale ca Diamniadio. Muy am la 27 di tàmbali 10 heures ba 16 heures, waaye bis ba ca tegu nag di tàmbali 10 heures ba fu ko Yàlla yamale. Waaye nag alxuraan moom bu njëkk liñ doon wax mooy ci ministre. Ba tey muy salle conférence Abdou Diouf boobu niñ leen ko waxee bu njëkk nag alxuraan dañ koo boole woon ci xawma ba léegi ndax dañ naam déen nag ci culture. Waaye nag bi yoon moom ministre bi nga xam ne moo jiite wàllu njàng mi bokk na ci ñi nga xam ne ñooy assister ndaje moomu noonu. Kon muy lu ama ama am solo ci waa alxuraan. Kon loolu nag mbir mu ama am solo la doon loo xam ne ñeel na mbooleem daaray alxuraan yi ci biir Sénégal yépp. Kon nañ ko bàyyi xel te waajal ko muy la 27 jàpp le 28.
Kon nag loolu moom doon lu am solo. Waaye nag lu jëm ci wàllu jàngale alxuraan ci internet, nga xam ne à distance, loolu moom jëmm ji di wax, man mii di wax ak yéen, bokk naa ci ñu ko njëkk a créé fii ci Sénégal, di ci am ay résultats, muy di jàngal dongo yi te du ngeen gisante, lu dul ne ci téléphone rek nga leen di jàngal ba ñuy mokkal alxuraan di ko tari. Loolu moom man mii di wax ak yéen maa ko njëkk ko créé fii ci Sénégal. Kon loolu am na solo lool. Waaye ba tey it ñu ñëw ci foofu nga xam ne mooy foire. Foire la fa war a am muy lan? Foire bu Dakar bu war a am nag ci mois de décembre bi. Moom foire boobu nag na ngeen ko bàyyi xel. Kon kooku nga xam ne mooy directeur foire bi di Cestine Correa dem na seeti ki nga xam ne mooy général Martin Faye, waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy foire bi, ngir nuñ mën a taxawee ci wàllu sécurité bi ba nañ ko bëggee ñu amee ko ni muy foire internationale bu Sénégal, doon 32e waaye doon 50e foire ci Sénégal bi. Biñ ko defee léegi mu am 50e, mu doon mu am 50 at ci ren. Kon loolu doon lu ama am solo lool, loon lu mat a bàyyi xel. Beneen ba ci tegu nag, laaj boo xam ne it ba tey laaj nañ ma ko, ne ma primature wala assemblée. Loolu nag mooy ci diggante Ousmane Sonko premier ministre, ndax mu toog primature wala mu dem assemblée. Loolu nag li ma ci wax lu gàtt dong laa ciy wax rek, li ci des nag ma bàyyee leen ko ngeen dégg ko. Man nag gis-gis bi ma ci am ak déggin bi ma ci am mooy Ousmane Sonko dem na Assemblée nationale, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye tong-tong nañ ko ndogu sarax nagu sarax. Am maa nag moom mi ngi toog primature, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana réussir mission. Loolu daal laa ciy tontu. Moom Ousmane Sonko dem na Assemblée nationale, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye tong-tong lañ koy def, tong-tong nañ ko. Am maa nag Ousmane Sonko toog na primature, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana réussir ci li Sénégalais yi xaar ci moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen fàttali nag màggalu Ngaabu gi doon 7 décembre bii ñu jëm, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn, xarit am di jàmm wala rek ñëpp ñoo ngi sàkku seen teewaay ak seenu jàppale ci lépp rek. Di wax nag yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm bi barakati Seexul Xaddim. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.